Doomi Maam Buso dara jaal.
Fàttali TV ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne mi daan ci daan gunge ci ay waxtaan yu am solo, ñëw na tey ngir gën leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine. Da nga bëgg a jàng Alquranul Karim, wala nga bëgg a jàng xam-xam, wala nga bëgg a fer ijji, wala sax nga bëgg a xam say farata ci ni mu gën a gaawee, lii lépp mën na nekk ci xarala yu yees yi lañ koy jaaral ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne, ku ñëpp ràññee ci xam-xamam bu sell te woo, ñi mas a jëflanteel tey itam ñëpp seede njàngale mu leer te woo. Kon sëñ bi, njàngale mi nu mu demee? Mu ne ma dañ koy def ci nu mu gën a yembe, gën a gaawee, maanaam PV la ñu koy jaaral. Ginnaaw ba mu dooree ci nooru daara yi ni daaray WhatsApp, jóge fa tëjji page YouTube bi di Fàttali TV, ñëwaat nag ba ne leen a gunge bu baax a baax ci seen wàllum diine ak foo mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi. Loolu lépp mën na nekk te yemuñu ci loolu. Yow mi nga xam ne da nga am cant wala nga am événement, bëgg ku la ko couvrir ci ni mu gën a rafete, boo jokkoowee ak ñoom rek doo ko rëccu. Yéen ñi nga xam ne tey itam da ngeen a am seeni bagage, bëgg ku leen ko waneel ba ñëpp gis leen, xam ci li ngeen di yëngu, ngeen mën a jaay seen ay produits ci nu mu gën a gaawee, loolu lépp mën na nekk avec Fàttali TV. Tey itam mbokk yi, am na daara nooru daare ni groupe WhatsApp foo xam ne boroomi xam-xam kese ñoo fi daje. Lépp lu la lënt ci sa diine, foofu rek lay leer. Ngir gën ci am ay leeral, woo ñu gaaw ci 77 554 71 99. Fàttali TV ak Serigne Sidi Moukhtar Diagne, ba mu dooree ba tey bàyyiwul ci lu taxawal diine, gën koo yokku ca kanam rek lay wër. Góor di jigéen, mag di xale, ku fi xamul sa diine da la neex, ndax Fàttali TV ñëw na ngir jàppale leen. Yow toog fi nga toog di jàng te du la yàqal sa liggéey, du la yàqal sa benn activité, mën na nekk ak Serigne Sidi Makhtar Diagne.
Doomi Maam Buso dara jaal. Sëriñ Tuuba yow yaa.